Ci barke Seexu Saaliw. Xeraw lu leen, maa ngi biral lenn ci mbir yim ñu defal, te lu ma lim lim nag desal, ndax kii di Seexu Saaliw. Budul ko nag moom ma torox, ndekon dinaa xëy na sërëx ci kàmbu gokkuñ ca bamax, doo dégg Seexu Saaliw. Lim ñu defal ci ay njariñ lottal na képp kuy sëriñ, te Yàlla buur bi moo xereñ, moom ki nu booleeg Saaliw. Mu jël nu tàbbal ci këram, te dinu lim nag ci ñoñam, léeg-léeg mu wax ñu ak bëggam. Jaajëfa Seexu Saaliw. Moo ñuy digal lu ñuy jariñ, te dinu sotti ay njariñ ak lu mbir yi jafeñ-jafeñ. Jaajëfa Seexu Saaliw. Moo nuy jariñ te dunu lor, dinu dëxal te dunu war, moo tax ñu ñuy fayali bor. Jaajëfa Seexu Saaliw. Moo nuy xamal, dinu amal, dinu defal, dinu dëfal, dinu fegal li nu ragal. Jaajëfa Seexu Saaliw. Moom du nu jey te du nu nax, te du nu laaj te dinu jox, te lépp lépp Yàlla tax. Jaajëfa Seexu Saaliw. Te lépp lépp Yàlla tax. Jaajëfa Seexu Saaliw. Danuy sagal, dinu bégal, te dunu woo di toroxal, te dunu xas, dunu xatal. Jaajëfa Seexu Saaliw. Dañuy yërëm, dinu muñal, yaatal nu lool, dinu teral, te dinu reeral di añal. Jaajëfa Seexu Saaliw. Xottil nañuy mbubb ñu sol, xottil nañuy tubéy ñu sol, wutal nañuy dal ñu sol. Jaajëfa Seexu Saaliw. Sëriñ bi mooy suñu tabiib, moo suturaal suñu ayib, moo tax ñu jàppe ñu ko jub. Jaajëfa Seexu Saaliw. Baaxuk sëriñ bi moo ma yiir, moo tax ñu teg ma nit ku wóor, mooy ki ma xam te duma weer. Jaajëfa Seexu Saaliw. Moo tax ñu may wooye sëriñ Moodu tamam aw ma njariñ, maa gën a ñàkk yoo njariñ. Jaajëfa Seexu Saaliw. Wallaahi moo bari njariñ, mooy sunu mbër ñu di ko kañ, waaju ko song ne fëlëñ. Jaaraama Seexu Saaliw. Lim nu defal moo dàq nguur, ndax bis bu set naañ ba suur, bu reer jotee ma reer ba suur, tey sant Seexu Saaliw. Te bis bu set ma naan kafe, te duma yalwaan loo defe, lépp këram laa koy defe. Jaajëfa Seexu Saaliw. Ci ay tabax laa di fanaan, ndox maa ngi nii di walangaan, ñuy sangu tey fóota kanaan, tey sant Seexu Saaliw. Sëriñ bi moo di jenn waay, moo fi defar dooma ki baay, foo dégg ji daara sawaay fu dul fa Seexu Saaliw.
سلم سرمدا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammad ibn Makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen siyaar te di leen balaq, di ñaan Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala Jëmm ju tedd ji, yal na ko Yàlla dolli ay leer te taax ñu ci barkeem. Li taxoon suñu Borom bi tabaaraka wa taala wàcc ko ci kaw àddina itamit, yal nañu ko Yàlla jottalee ñun ñëpp te fayal ñu ko. Li borom xam-xam bi ne woon, yaway moom, yaway moom, yaway moom ajal inni saabihun moo ko wax yaa xadim. Liñ jubloo wax mooy Sëriñ Tuubaa moo ko nekk ci melokaan, nekk ko ci jëmm, nekk ko tamit ci siira ak ci siyaasa. Ni ko nekk ci siira ak ci siyaasa, noonu it tamit la ko nekk ci jëmm ak ci melokaan. Sant nañ Yàlla bu baax nag, moom mi nga xam ne baaxee nañu bañ jamonoonte moom ba noppi jot koo jëfal dara. Loolu lépp ndimbal la. Kon tamit ñuy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan lii, jëmm ju tedd ji, ñu ñaanal ñu ko suñu Borom bi tabaaraka wa taala fayal ñu ko ngir fi mu ñu fare woon ak fi mu fare woon waa jamonoom. Comme niñ ko baaxoo woon ci bépp at mu nekk, liggéey bi nga xam ne dooroon nañ ko ci jamonoom, mën nañoo wax ni bii sax mooy juróom-benneelu yoon, muy dafa bokk ci lenn ci doxaliinu ñun dongay tarbiya yi, li ñuy fare ci wàllu googee, muy ay saabu yoo xam ne at mu nekk nag daan nañ ko ko yóbbu. Biñ ko njëkkee def ci jamonoom la, ci teewaayam la, ci jataayam la. Mu gërëm loo ko lool, rafetlu ko lool, ba am sax wax jum ca wax joo xam ne dana feeñ ci kanam. Loolee rek la ñuy defaat at mu jot, ba ci ren ji nag, ci weeru août, 14 fan 2010, ci lañ dajale 2 millions 500 yoo xam ni dañ ko jënd lépp ay saabu ngir delloo ko fañ jóge, muy Xelkom. Boo gisee nag ñun suñ bopp ñu taamoo loolee, dañoo xam njariñul saabu lan lay jariñ foofee, te buñ demee ba ca kanam ku ko xool da nga ko gis. Nekkul nag ni loolu képp mooy fay suñu liggéey, waaye lii dafa doon benn taxawaay ci taxawaay bi nga xam ni ñun danañ ko taxawee. Buñ ne dongee nag, bu kenn jàpp rek ni mooy ña nekkoon Xelkom képp, waaye nag mooy ñun ak ñi nga xam ne ñun ak ñoom rek ñoo bokk bëgg-bëgg ci sëriñ bi. Ndax borom jamono ju nekk ëllëg dañ lay laaj noo doxale ak sa waa jamono. Sëriñ Saliou ak matam moo tax ba képp kum jariñoon rek jariñ na la, comme ni ko borom xam waxee ni boo ko yëgee boo ko yëgul. Loolu rek lañ leen bëgg a indil nii ci liggéey boobu. Jotoon nañu jënd 400 goros ci saabu yoo xam ni goros benn bu nekk dana def 40 pièces, maanaam 40 saabu lay def ci biir. Ñu ngi ko jënd Dakar, yëpp ko ci camion, indi ko ba fii ci buntu kër Serigne Saliou. Mooy camion bi nga xam ne moom ngeen di jàkkaarlool ci xeetu saabu woowu, muy saabu bu dëgër te baax. Ñoo ko saytu, jënd ko, indi ko ba fii, seet daara ju nekk la fa nekk ci nit lu yàlla ñoom ñu séddale leen ko, ginnaaw bi ñu saafoo ak sëriñ si bañ wax ñu noonu lañ ko war a yóbboo. Kon ko jàkkaarloo camion bii rek ci buntu kër Serigne Saliou, di nga xam ni lii lenn la ci xeetu liggéey bi nga xam ne ñun war nañu. Li ko waral nag fi ñu faree tax miinal nga donga yi xéewal ak taraanga fi yow te wàcc guñ Mbàkke buñ tàggoog taraanga feneen. Ñun xamuñu yalwaan, xamuñu tilim, xamuñu salte. Liñ xam mooy set, ndax boroom nii la mel te lii la ñu yore. Moo tax jóge fi du tax ñu fàtte ko, du tax ñu sàggane ko. Ni ñuy def rek mooy di gën a xool la nga xam ne bañ fa nekkee xañ na daan nañ ko soxla te di ko am, wala boog ñu koy soxla te lottu ci. Ñun buñ fa jógee loola moom lu sunu wargar mooy yóbbu ko fa, ak donte kenn digaluñu ko. Duñ yalwaan nag, duñ laaj kenn, dañuy def liñ man rek, kuñ taqoo déelu ko boo ñu ci mënee fekk suñu ànd ko ñoom. Kon nag li ñuy def mooy sant mbooleem rek ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo seqoon liggéey bi. Kon ko gis camion bi fii ci buntu kër Serigne Saliou muy wàcce, xel ma dal lay tegtale. Fii nag mooy kër Serigne Saliou bu ñu wax Tuuba dëgg, kër gii moo tax. Fii la Serigne Touba duggoon taalif fa Matlabul Fawzayni, watlub laahal xayra minal jihaati as-sitti wakfiha anil afati. Juróom benn wàll yi nga xam ne moom lañ xam muy kaw, suuf, ndijoor, càmmoñ, kanam ak ginnaaw, fépp foofu lu baax nit xëcc ko tàbbal ko fii. Moo tax kon lu baax bu ñu ko gisee rek dañuy suñ xel du nekk ci lenn rek lu dul nu ñuy def ba delloosi ko fii. Kon Serigne Modou Diagne, yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo kër gi, fii fi lañ nekkoon, kii moo ñu yor, xamuñu feneen fu dul moom. Yow ku la ci doon laaj sa xalaat rek ci doxalin, noo ci war àddoo?
Waaw, xanaa ñu sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di balu àq ñëpp itam, di fàttali rek ne liggéey bi dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moom moo ko yoraloon boppam, di ko defal boppam, ndax nag kenn nattabluwul ne Sëriñ Saliou li mu nekk ci kanam dongo yi lépp seen warugar jëm ci seen li ñuy dunde, la ñuy naan, la ñuy woddoo, la ñuy fóote, la ñuy mbooleem lu ñu di jëfandikoo lépp rek da ko gàdduloon boppam, Waral ko boppam di ko sàkkul dongo yi. Nga xam ne loolu nag daf cee bokk li nga xam ne mooy ay saabu te jëm ci wàllu cet, te sëriñ bi tamit fonkoon lool ay set, fonkoon ñuy taxaw xale yi, di leen fóotal, di leen taxaw ci fànn yooyu. Te itam kenn ku ne xamoon na sëriñ bi bëgg gu mu daan bëgg lool ci koo xam ne jël na bépp jumtukaay boo xam ne daara yi dañ koy soxlawoo rek jëme ko ci daara yi, ndax sëriñ bi fonk gu mu fonkoon daara yi dafa tax ba képp koo xam ne yàgg yëngu ci daara yi rek day xam ne yow mu yàgg yëngu ci ak bëggam, te kenn ku nekk ku bëgg sa bëgg rek da ngay jàpp ne mooy sab soppe, te kon képp ku bëgg la sëñ bi daara yi rek sëñ bi day jàpp ne kooku mooy ab soppeem. Te lii bokk na ci jëf yu mag yi nga xamante ne bi sëriñ bi daana ko yittewoo lool, di ko defal boppam. Ña ko ci jàppale tamit li muy néew néew ñu xam ne lii tamit ak jàpp la rek, ak jàpp la ci biir liggéeyu sëñ bi, waaye ña ko jàppale tamit la ñuy néew néew kàttan sëñ bi leen daan sant lool, di leen di gërëm ci jàppale boobu, ndax ak safoo la, ndax day wax ne kenn du seetaan lu la saful. Kon jàppale gi ñu koy jàppale kon lu mu bëggee la, lu mu safoo la. Kër gii nii nga xam ne mooy kër Serigne Saliou itam, xam ne comme ni nga ko waxee léegi, fi la Serigne Saliou, fi la Serigne Touba taalifee Matlabul Fawzayni, fi la itamit Serigne Saliou di nettalee mbaam àll moom nga xam ne gaynde dàq na ko ba mu ñëw fekk Serigne Touba muy bind, mu yëkkati ñaari tànki kanamam teg ko ci mbagg Serigne Touba. Serigne Saliou nee na Serigne Touba daggul mbind ma, yàqul la mu doon def dara, dafa continuer ci ab liggéeyam. Mbaam àll ma di xool gaynde ga ba gaynde ga wàññeeku ba sori, mu wàccaar ay tànkam ndànk wëlbati ku dem. Loolu tamit Serigne Saliou moo ko nettali ci biir kër Serigne Saliou gii la xewe woon. Serigne Saliou tamit nee woon na ci biir këram gi, ci kees gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, nee woon na kenn mënu fee teg sa tànk fu ko Serigne Touba tegul, ndax daana fi dox, di fi dox, di fi dox ba tànk day mel ni koy maas la suuf si. Nga xam ne ci keesam googu ñuy wax Matlabul Fawzayni daana wax ne kenn mënu fee teg sa tànk fu ko Serigne Touba tegut. Bokk na tamit ci jagle kër gi ba tey, daanañ def boo xamee ne gëj naa taw wala xeeti maral am, Serigne Saliou daana sant Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad ñu ñëw ñu bàyyi ko, wax ne bu ñu ko setalee rek dina dana taw. Daana jëlee tamit ay dongo ci daara ji ñu di ko buub ak di ko setal, ñu wax ne bu ñuy baaw naan wala ñuy suñu soxla ndox, bu ñu ko setalee fo barab boobu suñu borom danañu wàcceel ay xéewal. Te loolu tamit def nañ ko ba taw ba ren ji rek ci mujj bi ko Serigne Sidi bàyyee, bu ñu fi xawee ndox, bu ñu fi xawee taxaw ab diggante, bi ko Serigne Sidi demee jëfandikoo waat ndigal loolu ko Serigne bi santoon ci fanweer rek ci la taw bi daal di ubbi ba nëgën seen toll. Kon Serigne Abdou, fii mooy kër Serigne Saliou Mbacké gi ci Touba.
Lii de kon day niroog li borom xam-xam yi wax ne kullun muyassarun limaa xuliqa, nit ku nekk rek li tax Yàlla bind la daf la koy jàppandalal. Ku xam Sëñ Saliou di nga xam ne yelloowut lu dul lu baax, yelloowut lu dul lu rafet, yelloowut lu dul mu baax. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom kenn bokkut ak moom, dafa bokkut ak benn sëriñ. Jërëjëf.
Waaw, xam ngeen itam ci jamonoy Serigne Saliou dafa am nu mu doxale woon ci diggante daara yi, ndax buñ mësaan a indi ab séddale di ko séddale ci daara yi, day wax ne daara yi ñàkk gi ñàkk a tolloo, te dafa bëgg daara ju nekk nit ka fa nekk lam am ka ne ca jeneen daara ji am ko, ak donte daara yi ëppante nañ. Mu tegoo ñu ci aw yoonu séddale woo xam ne dafa waxoon ne bu ñu dee séddale dara te la ñuy séddale ëpp waa daara ja, bu fekkee ne mën nañ ko séddoo loo xam ne ku ne dana mën a am, dañuy jël limu la ñuy séddale, séddale ko dong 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 yépp. Suñu noppee nag kenn ku nekk daara ju nekk ñu fab sab lim daal koy dóor ca la nga xam ne moo génne ca séddale boobee. Kon ka nekk njàppandal ak ka nekk xelkoom ñooy tollale ca la ñuy séddale, ak donte ji daara day 500, ji daara day 300. Noonu lañ ko doxale woon ba loolu moo tax bu ñu ñëwee ñu fekk daara yi nga xam ne limu daara yëpp buñ ko xoolee moom lim bu takku la, du lu ñuy mën a wax sax ci ay kii, waaye ngeen xam ne daal noonu lañ ko séddalee. Mooy dañuy séddale, dañuy seet daara ju nekk lim ba nga xam ne moo fa nekk, ñu dóoral la ko ca lim ba nga xam ne ka nekk Lagan bu amee benn saabu wala bu amee ñaari saabu itam, ka nekk Ndoka wala ka nekk Xaban wala ka nekk ci jeneen daara Lu toll noonu lay am. Te façon séddale bii tamit Serigne Saliou moo ko jàngale woon, waxoon na itam lépp lu ñuy séddale nañ ko séddalee nii, ba ci dund bi ak yi ñu daan yóbbu ci daara yëpp nii lañ ko daan séddalee. Mooy ni ngeen gis ne ñu bind ko nii, doon ko liggéey boobu itam moom moo ko jàngaleel boppam.